Waa ji nga xam ne moom lañ doon wax Ibrahima, noonu Ibrahima la tudd, Dramé la sant. Ibrahima nag dafa yëkkati woon ab plainte. Plainte boobu muy ko doon xam naa moo dina la affiché benn ci journal yi, mais ñi ko bind bari na. Dafa mel ni daal contre attaque moo am Assane ci waa ji. Ndax gannaaw plainte bii daal li ñu waroon a xaar mooy fan lay jëmee ak général Moussa Fall. Mais journal bi ñu xëyee daal traité nañ ko de tous les noms. Bàyyiwuñ ko dara. Ku leen wax loolu lii lépp nag fan lañ ko gëstoo daal, en tout cas dafa mel ni waa ji presse bi la amal problème fi mu toll nii waaw.
Waa ji de amut ak problème presse bi. Waa ji dafa am problème ak yoon. Bi mu amee problème ak yoon, bi mu amee occasion mu daal di wax problème bi. Maam su ma ko mënee wax mooy tuxal problème bi ci général Moussa Fall. Bi mu ko tuxalee nag ñu fekkee problème bi wala ñu xam problème bi ne ko déedéet, lii nga bëgg a tuxal ci général Moussa Fall de tuxuwut, fii la nekk, bàyyi ko fii mu nekk. Boo ko réglé fii mu nekk nag, bu ngeen amaatee beneen problème yaa ak général Moussa Fall ngeen lijjanti ko, wala bu la neexee nga pelante ko ci leneen. Waaye nag li nga xamante ni moom lañ la téyee lii la, li nga xamante loolu lañ lay toppee lii la. Léegi moom mu jéem a lijjanti loolu ak yoon ba pare. Bu noppee nag daa dem, bu fekkee général Moussa Fall da ko tooñ mu def ko plainte.
Ah, daa am ak problème ak yoon.
Waaw, loolu la ñu wax, dafa am problème yoon ci ay visa ak ay nangam nangam. ay ñu doon yóbbu
Mais yoon tracé wul loolu de.
Yoon lu mu tracé?
Ñun li ñu yëgoon la mooy moom dafa plainte Moussa, dafa wax.
Waaw, léegi nag dañ ne ko yow da ngaa plainte pour tuxal problème bi ni nit ñi laa liñ gis.
la ko wax Moom dañ ko plainte moom.
Moom ci kaso bi la nekkoon.
Waaw, non.
Li ko yóbbu woon ci kaso bi nag la waxut. Maanaam dafa jàpp ni dañ koo jaayoon doole.
Lu ko génne?
Non, xaw ma ba xam sax génn na am déet, xaw ma lu ko génne. Mais li ko yóbbu ci kaso bi ay nit a ko plainte la ñu wax, ay nit ñoo xamante ni dafa am lente woon mbiri xaalis. Ma am na ku ñëw ba fii indi fi benn takk der ni moon du ko doon yóbbu, xaw ma boobu mi ngi nekkoon ci Antoine sax waa jooju ci mbir trace moom mu yoral ko xuma ñaata million. Mu koy topp pour mu fay ko, ñuy dem ci yoon. Kon bu fekkee ni loolu am na, nañu régler loolu ba pare. Après bu noppee nag daa ànd ak Moussa. Moussa mi ngi fi, yaa ngi fi, Sénégal a ngi fi, dëgg ngi fi, loolu du problème. Mais nag tey jii bu fekkee nee nañ lii nga daal di jël problème bi tuxal ko du sotti. Na Waaw, bu ñu xëyee daal ni kat kii nee nañ lii Moussa Fall da koo jaay doole, nee nañ da ko def kaso nangam nangam, ñu ne noonu du loolu, nii la daa yore ay nit xaalis, da leen doon yóbbu yóbbu bitim réew, lekk seen xaalis, nangu leen a fay.
Est-ce que tuxal la? Waaw, bu fekkoon dañu wax ni dañoo am problème moo maître kii wala bokk général Moussa da ko yóbbu ci yoon, mais problème bi mooy waa ji moo yóbbu général Moussa Fall. Léegi gannaaw yóbbu ko nag ci laa la wax ni la ci la presse bi def contre attaque.
Presse bi
daan ni ko kat yow maanaam di ko traité lu nekk quoi, escroc li ngay wax yooyu yëpp. Léegi moo tax ma ni est-ce que yow jaxase woo?
Jaxasewu ma de.
Parce que yow da nga ni dañ ne ko kaay lijjanti lii ba pare te ñoom
loolu la ko presse bi wax laa, presse bi dañ ne ko.
Waaw, presse boobu laa la wax léegi. Ku leen wax Ah, ni ko kaay lijjanti lii.
dañoo fekke.
Presse war naa wax loolu.
Si kaso bi la nekkoon.
Presse war naa wax loolu.
Waaw.
Ni ko kaay lijjanti lii.
Waaw, man son yi bu tey jii bu fekkoon damaa def dara ñu jël ma yóbbu ma si kaso bi. Maar day taali. Léegi ñu ne Assane kat lii la def, ma daal di génn daal ne yow son yi bu nangam nangam.
Waaw.
Pour gars yëpp daam naan son yi bu nangam nangam, mais damaa war a ñëw régler lii ba pare, suma son yi bu tooñee ma doog ko yóbbu si yoon.
Mais yow nee nga génn. Mais ba ngay génne kay mooy réglé nañ la.
Non, réglé wuñ la de. Fii ñu fi Bàyyi nit bàyyi néegandiku jàppaat ko dem yóbbuwaat ko si kaso bi nga naan.
Génn nga. Waaw, mais mooy sa yow.
Ñu bàyyi garaas wala nga feebar ñu may la nga faju ji ñëwaat dugalaat la si kaso bi. Bàyyi taxul nga
Mais am nga àq ku la tooñ nga yóbbu ko ci yoon, teewul loolu.
Waaw, waaye nag dafa am mais boo woobaa nga wax li taxoon mu moom li tax moom mu yóbbu woon la si kaso bi. Ndax bu fekkee da ngaa dem si kaso comme ça tey ji man bu fekkoon ni son bu damaa luubal ay mbir wala ma tooñ, Léegi man takk der laa, samay moroomi takk der yóbbuwuñ ma si yoon. Sama chef ku demee ne général Moussa Fall ni kii nañ ko dugal si kaso bi ndax lii mu def nii kaso ba ay këram. Ñu yóbbu ma si kaso bi, ma daan ni kii kat li tax mu yóbbu ma si kaso bi damaa far Pastef wala damaa taxaw si dëgg. Damaa taxaw si dëgg moo tax mu dugal ma si kaso bi. Léegi bu ma génnee dama koy plainte ndax lan moo tax mooy dugal si kaso bi. Su boobaa général la taxoon mu joxoñ ne nañ dem si kaso bi mooy dossier yi ñu ko indil yi nga def, mais du mbiri boppam. Léegi nag boo jëlee affaire bi tuxal ko daal ni mbiri boppam ma taxoon mu dugal ma si kaso bi, dama ko yóbbu si yoon, day doy waar.
Ah, waa ji dafa wax ni li mu far Pastef moo tax Moussa Fall dugaloon ko kaso bi.
Maanaam taxawaay bi mu amee woon.
Ci Pastef.
Taxawaay bi mu amee woon ci tolluwaayu réew mi rek.
D'accord.
Moo tax xañ na bokkutoon ak gis-gis Moussa. Xam nga Moussa booba nee nañu dafa bëggoon ne defal lii defal lii, léegi boo ko defut xaj na mu jàpp ni nangam. Te boo dem booy dem si takk der yi bala nga ko doon da ngay waat. Luñ la def loo da nga koy def, amut calcul.
Amul calcul.
Waaw.
Ah.
Boo duggee boo doonee ab takk der, sa chef bi lu mu la sant da nga koy def, da ngay d'accord.
Lu mu la mën a def loo?
Non, lu mu la def loo da nga koy def.
Ndax loolu Assane koor bee ko wax.
Yaa ko def, yaa ko nangu.
Lu ñu la mën a def loo?
Waaw. Dañ ni la kii boo ñëwee dafa am benn chef. Chef bet bu ngeen dee dem fenn, bu ngeen dee fukk ci oto bi, dañ leen naan kii lu mu leen sant na ngeen ko def.
Waaw, bu keroog laaj naa ko moom, nee nañ moom loolu moom kii moom.
Moo tax Waaw, moo tax commandant dañ naan la
Mandat dépôt yi nga waxoon pour fay gu ëpp gi de moom laajte naa ko, nee Ah?
Luñ la si wax? Luñ la si wax?
Nee nañ loolu moom.
Non, kii laa wax, déféré. Déféré bi laa doon wax.
Waa, déféré nee nañ.
Moom mandat dépôt moom wóoruma, mais déféré laa wax.
Waa, nee nañ demeewul noonu.
Non, xam nga lu tax loolu? Dañ doon wax naan ñii duñ déféré ndax boo demee nangam nangam, waaye baal ba ñëwaat si beneen élément rek.
D'accord.
Ba beneen bis.
D'accord. Léegi nag kon waa ji daal yow daa war a lijjanti problème am.
Non, dana ko lijjanti. Maam waa ji Moussa daa jàpp ni la taxoon mu yóbbu ko si yoon dafa tooñ ay nit. Waa ji jàpp ni Moussa du ko jaay doole. Lii mooy wax ji, du leneen.
D'accord. Yow daal loolu nga wax.
Mooy wax ji.
Mooy li nga wax.
Waa ji daa jàpp ni Moussa du ko jaay doole. Moussa jàpp ni kii daa tooñ ay nit.
Bu jàngatee benn affaire danaan mooy wax Te fekk xamoo ne borom Baa ngi toog di la xaar.
Tëj na, tëj na. Rab. Waaye lii de du si.
Du si. Njóogu mbir yi daal waa ji Sénégalais yi da bari dañ doon wax naan ah Moussa Moussa Moussa. Léegi nag journal yi ni ñu xëppoo ci kawam. Léegi nag waa ji la ñuy wax escroc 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 escroc. Jàngat bi nga def ci contre attaque bi laa ko mën a tuddee lan la?
Waaw, xam nga li Assane expliqué, boo ko dégloo da ngay gis ni dafa mel ni daal même ku tooñ, buñ la tooñee
Da ngay muñ.
Waroo wax ne tooñ nañ ma.
Loolu la journal
li Assane wax, loolu la wax de Assane, loolu la tënk de.
Ne kuñ tooñ waroo wax ne tooñ.
Maanaam Bu ma la tooñee, Assane tooñ ma, man moom waruma lijjanti tooñ bi nga ma tooñ, waaye comme que
Loolu journal yëpp wax.
Tooñoon nga.
Tooñ nga Assane.
Tooñ naa Assane.
Lijjantil Assane ba pare.
Nañ ma wax ba problème mu Assane, waaye man bu aw ma sañ, yow bu la neexee nga tooñ ma, dagan na.
Selon Assane.
Waaw, selon
Non, journal yi loolu la. Non, journal yëpp bind nañ ko, nga ama la. Journal yëpp ko bind.
Loolu waaw, loolu li nga expliqué moom yow loolu lay firi.
Journal yëpp ko bind.
Maanaam ku xas ba tooñ moom, yow amatoo droit ci keneen bu la tooñee ci leneen sax.
Amatoo
Lijjanti, waaw.
Doo am lijjantil sa
Yow daal yow
Da ngaa tooñ ba pare.
Tooñ gi nga tooñ.
kële loolu la li Assane teg ci pénc bi yëpp loolu la.
Lijjantil tooñ gi nga tooñ.
Waa Assane déglu.
Waaw, loolu la rek.
Loolu la Assane teg ci pénc bi. Léegi nag loolu ndax ban xelay nangu wax Assane ji?
Waaw.
Journal bi, waxi journal yi ngay wax.
Waaye journal bi sa
Yaa ngi
Journal yee ko bind de.
Sa waxi
Journal yëpp ko bind.
Léegi nag ana xel mu mën a nangu lii Assane wax?
Nee nañu waa ji na dem lijjanti ji.
Loolu mooy li nga xamante ni bii man moo ma jaaxal.
Journal yee ko bind.
Journal yi nag, boo seetee dafa am signal boo xamante ni bii moom lañ ñu bëgg a def.
Waay.
Maanaam waa ji dafa génn wax digganteem ak général Moussa Fall, daal di teg ab plaintam, wax ay mbir. Léegi nag loolu mu wax ay mbiram la, digganteem ak général Moussa Fall la. Mais journal yi ni ñu waxee mooy ubal sa làmmiñ yow.
Amuloo.
Ku taq nga yow, da ngay def lii, da ngay def laa, da ngay def lee, da ngay def lële. Loolu nag boo ko tegee ci balance bi, li waral loolu mooy waa ji fi mu laal
Baax na.
Baax na.
Nu mu baaxee?
Te journal dañoo bëgg.
Parce que bu fekkoon ne fi mu laal baaxut, journal yi ñii ñuy lappi lappee mel ni mbóot yu ñu puudar duñu ko def. Kon waa ji fi mu laal ngay xool, parce que li waral coow li lan la mooy fi waa ji laal. Parce que waa ji bu waxutoon dara, journal yi duñ ko wax dara. Bi mu waxee dara la ñuy soog di ko wax dara. Kon loolu mu wax lan la? Fu ngay xool Assane, mais bul ne waa ji bu mu def, mais da ngay xool li génne yi mbóot yi, poudre bi la.
Et puis li nga doon wax léegi dafa
Te poudre bi ñoom suyu ñu leen ko.
Déedéet.
Ñu xam ñoom ñuy lappi rappi.
Mais li nga doon wax moo dellu si waat, alaaji.
Waaw.
Mooy dañoo bëgg ba waa ji du tal, dootul tal lële.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Léegi dootul tal plainte bi. Mais day tal setal boppam
Def ci moom pression ba noppi nag jéem koo yàq ci pénc bi. Loolu rek lañ jublu. Dañoo bëgg a yàq waa ji ci pénc bi ba du talati yëf yi. Loolu rek mooy li jubluwaay bi. Mais léegi nag jubluwaay boobu ñoom dañ leen koy delloo. Waaw.
Ci naka?
Lu tax waa ji moom bi muy dóor kurpañ, dóoru leen ko, mais ñoom Lu tax ñoom mbir mi mel ni dafa saf sàpp ci ñoom?
Man loolu laay posé waa ji mu lànk bañ maa dégg.
Journal, man waxi journal bi laa fi wax de.
Parce que Alaaji ba jaaxal.
Lépp journal bee ko wax.
Alaaji, man yow laa tooñ.
Waaw.
Mais journal yi xëy jëlal la revanche.
Waaw.
Loolu la demee.
Journal yi dañoo fekkee li xewoon moom ñu
Xam nga journal yi buñ ñëwoon.
Waaw.
Buñ ñëwoon daan ne Moussa Fall de nee na.
Waaw kay, nee na.
Lii ak lii ak lii.
Exactement.
Moussa waxul dara, mais ñoom
Waaw, waxut dara, mais lu waral ñoom ñu wax?
Nee dañoo gis liñ ko jàppee woon. Ñu ne wax loola.
Du Gisuñu.
Journal yi loolu la wax, journal dañ ne ko lii lañ la jàppee woon, du Moussa.
Waaw, lii lañ la jàppee woon.
Du Moussa Fall, lii lañ la jàppee woon.
Ñoom dañoo autosaisir daal.
Waaw.
Dañoo xool quoi.
Journaliste yëpp a jóg.
Waaw, mais waa ji moom, xam nga loolu du journal yi ñoom ñooy lijjanti loolu. Xam nga waa ji moom dafa dugal plainte, wax ay mbir yoo xamante ni bi jàpp na ni moom la ko général Moussa Fall def, te mu jàpp ni yooyu teguwul ci yoon. Loolu nag du journal koy àtte.
Dëgg-dëgg.
Du dëgg. Journal yi ñoom du ñuy àtte. Journal yi li ñu mën rek mooy yii ñuy def nii, lii rek lañ la mën a defal, mais du ñooy àtte. Maanaam seen génn bi wàññiwut tarafatal ay ndi ci li war a xew. C'est que il faut que ñu xam seen pouvoir fi mu yem, et puis tamit il faut que ñu xam ne nit ñi nelawatuñu quoi. Comprendre nga?
Ouais.
Nañu bàyyi di defe ne nit ñi ñi ngi nelaw. C'est que journal yi ku ci ximmilikuwut doon nit, wóor na Yàlla, jàpp naa ni doo yegg 2026. Balaa 2026 nga lem sa tarka. Parce que affaire yi day jeex quoi. Lii ñu nekk nii, lii du liggéey quoi, carrément.
Waaye lii moom nekkatul journalisme moom.
Fi mu toll nii ci yii ñu nekk lañ ko war a bàyyi te jéem a wut ay information, di joxe information yi, delloowaat seen bopp ñoom li ñu perdre. Xam nga dañ doon wax ne justice dafa soxla justice mu juboowaat ak askan wi, nit ñi joxaat ko confiance. Mais presse bee gën a soxla confiance.
Waaye
Presse bi dafa soxlawaat crédibilité am, nit ñi delloowaat ko ku gëm muy wax ñu di ko gëm, parce que dañoo am problème fi mu toll nii tey, ñu wax ñu gëm leen. Te war a di yëgal nit ñi. Am na koo xamante ni day jënd journal wutatu ci dëgg de, ma daxal ma xool lu ñuy meew tey. Am na koo xam ne looloo tax mu di leen xool.
Daa dëgg la.
Comprendre nga?
Si.
Yow boo daan dem ba nit ki daan la jënd ngir informé wu, waaye léegi day jënd di xool looy meew tey.
Wallaay wallaay.
Xam nga loolu problème la.
Wala nga wax ñu ne day meew.
Comprendre nga? Donc il faut que ñu jéem a fexe Delloowaat.
Mais jàmbaar ni fajar la ñuy yeewu. Ne Yàlla, journaliste yi fajar la ñuy yeewu.
Loolu moom ñàdd la, man lay ñàddal, waaye loolu dugg ba ci.
Xàmme nga ñàdd kon.
Waaw, foofu boobu moom ñàdd dëgg la. Boobu moom day ñàdd moom ba bàyyi ba bàyyi ko bàyyi ba bàyyee ko.
D'accord.